Dëkk.
D'accord, tey loo ñu mën a wax ci Ndella Madior mi nga xam ne ndogal bi dal na ci kawam?
Ndella Madior de, wax dëgg Yàlla, suñu voisine bu baax la. Dëkk nañ depuis 96 ba tey. Mais macha Allah, lu baax rek laa ko xamee, parce que doomam ñoo bokkoon classe, ñoo fowandoo. Waaw, loolu daal laa xam si moom.
D'accord, noo gisee li nga xamante ni moo dal ci kawam, xale yi nga xam ne orphelin yi nga xam ne moom moo leen yoroon?
Waaw, orphelin yi de moom, d'après li ma dégg, def lu baax moo ko taxoon jóg. Waaw, d'après nag li gars yi wane nii, man comprendre tuma la moo fa xew. Waaw, mais ba nii nii man awma lu leer daal, ñu ngi déglu daal. Waaw, ñu wax ñu lu xew foofu.
Waaw, mais li fa xew mooy que ci biir amul hygiène, y a deux morts, ah, am na fa ci xale yi et tout, loolu noonu yëpp pèse ci moom.
Ah, deux morts. Waa xale yi, est-ce que tawatuñu woon? Dañ tawatoon?
Non. Ah. Sûrement ñi jàpp na ñu ne hygiène bi fa war a am moo fa amul, te xale dafa sensible.
Waaw, tamit lu mel ni ay liir daal, boo leen di faral di yor nii, dafa laajte entretien bu doy sëkk ak surveillance. Parce que ay xale lañ, mënuñ defal seen bopp. Buñ xiifee doo ko xam, buñ suuree doo ko xam. Waaw, foog ngay veiller si ñoom 24 heures sur 24. Peut-être loolu la manqué woon, moo tax mu demee nii. Waaw.
D'accord, ñu ci bari nee nañ Ndella li mu doon wax nekkul woon dëgg ci moom, puisque xale yi nga xam ne da leen doon jël wutal leen turandoo, ñii Macky Sall, ñii Ablaye Wade, ñooñu noonu tey bu ñu ñëwee dañuy joxe budget ak lii ko dal ni, est-ce que loolu c'est réalité la?
Ah, moom de wax dëgg Yàlla, ñi mu choisir nii pour wutal leen ay turandoo, bu ko defoon au même pied d'égalité, ñun ñëpp ñu am ci ay turandoo, peut-être dina maase. Mais bu jëlee président tuddee ko doom, ah, président da koy retour, dina seet si doom bi. Waaw, bu doon loolu moom continuer na, wax dëgg Yàlla du demee nii. Waaw.
Nee nañ dossier bi c'est politique.
C'est?
C'est politique.
C'est politique.
Waaw.
Ah, wax dëgg Yàlla de, man côté boobu maîtriser wu ma ko, mais li ñu wane ci vidéo yi moom, loolu ak politique comme gauche à droite. Waaw.
Lan nga gis ci vidéo yi en tant que nit?
Vidéo yi, dama gis ay bébé yu tëdd xaw a sonn. Ñu ne ma foofu la, may leen mais lii mënul nekk ci biir koñ bi. Ñu ne ma ci biir koñ bi la. Man ci laa leen ne man xamatuma li fi xew. Parce que dañu newoon bébé yi dañu fiy nekk, ñu toppatoo leen bañ màgg, ñu delloo leen seen i waajur. Waaw, mu demee noonu nag, vraiment man comprendre tuma. Waaw.
Actuellement arrêté nañ ko.
Dañ ko tëj nii.
Waaw, actuellement arrêté nañ ko. Démb si guddi la fi gars yi ñëw ramassé bébé yi yóbbu, moom ñu arrêté ko.
Ah, bébé yi fu ñu leen yóbbu noonu?
Je sais pas, ci hôpitaux yi lañ leen yóbbu.
Waaw, xam naa fi gën ci ñoom tamit lañ leen di yóbbu rek, parce que nit ki moom boo demee ba doon gérer, mënatoo gérer, da nga war a signaler gars yi, ñu jël bébé yi yóbbu leen gérer leen. Waaw, loolay maam voie normale bi. Mais boo continuer di forcer rek, lu mel nii mën na laa dal. Waaw, parce que ay doomu aadama lañ, bakkan lañ yor. Waaw, dañuy soxla.
Jigéen ñi jur doom di sànni wala jigéen ñi jur doom di dénkaane, loo leen wax?
Waaw, jigéen yi jur doom di sànni, ñooñu Ñooñu état bi dafa war a jël ay mesures yu bees tàq si ñoom, parce que nit ki mënoo ko téye ay mois, mu ñëw gane si àdduna, nga jël ko sànni ko.
dénkaane.
Loolu vraiment bu dee joué sax doo ko sàndee noonu, sakamtuma laa doomu aadama ku yor bakkan quoi. Waaw, loolu fort na trop, wax dëgg Yàlla, loolu moom gars yi nanguwuñ ko quoi. Oui.
Lan mooy sa dernier message?
Waaw, sama dernier message di leen wax ci ay élection lañ jëm rek. Waaw, dëkk bi na stable, na dal. Suñ président Macky Sall, gis nañ liggéeyam, rafet na lool, macha Allah. Kii ñëw it na ko continuer comme ni mu ko doon gérer. Bu ko mënul, ah, nañ bàyyi suñ dëkk, ñu xool ku ñu neex ñu jox ko ko. Parce que instant yii nii ci ay élection lañ jëm, dëkk bi yëpp ay dossier la. Tey ay liir ngay dégg fii, suba nga dégg fële leneen. Waaw.
Tey liir yee xew.
Tey liir yee xew, suba nga dégg lu gën a catastrophe liir yi. Mais yàlla na jàmm yàgg, yàlla na jàmm yàgg, suñ Sénégal gi daal ca kaw ca kanam. Waaw.
Affaire Ndella Madior bi.
Dégg naa ko di ko métti lu lool, ndax Ndella Madior ay liggéeykatam toujours bu ma dajee ak ñoom dañ may naan ku baax la ci këram, baax na ci këram nag. Man mii mos naa ko seeti sax, mais jotuma ko gis. Waaw, may ñaan Yàlla nag Yàlla génnee ko ci, parce que Ndella Madior moom du def lu ñaaw, man loolu man xam naa ko.
Ah, mais nee nañ xale yi da ko jëloon dugal ko foofu këram, daaw leen toppatoo, amuñu woon hygiène. Actuellement nii police def na fa descente ba jël xale yi ba yóbbu ko.
Yóbbu xale yi, yal na ko ci Yàlla génnee ci jàmm ak salaam. Waaw, ndax dëkk bi moom métti na métti boo xamante ne ñun ñi ku gis, bu ñu gisoon ku ñu jëlal suñu doom yi joxal leen liggéey, tey ñu jël suñu doom yi jox leen, ndax jàng nañu, ñu ngi seen diplôme yi, waaye liggéeyuñu.
Waaw. Mais ñooñu ay liir lañu, maman. Tamit lan ngay wax jigéen ñi nga xam ne peut-être dañuy jur seen doom bëgg ko sànni, wala ñu jur seen doom di ko dénkaane, parce que Ndella Madior ci loolu la doon yëngu?
Ñooñu dañoo baaxul rek, ndax tey sëy tas na ndax ñàkk a am doom.
Jigéen a ngi jooy guddeeg bëccëg ndax ñàkk a am doom. Jigéen dem na ba dof ndax ñàkk a am doom. Kon nag doom ji ñu mu ñëwee rek war nga ko mën a téye te xam ne rek Yàlla moo la ko jox. Du dëgg? Man duma ko jox kenn, dama koy teel sama bopp.
D'accord, tey loo ñu mën a wax ci Ndella Madior?
Ma Ndella Madior, lu ma leen ci mën a wax, dafa doon dimbale xale yi rek. Waaw, dafa doon dimbale xale yi rek, parce que man liggéey naa liggéey bu mel noonu, mais kooku nag benn doom la woon. Boobu maa ngi nekk ak benn portugais. Léegi moom adresse bu mu joxe baaxul, xale bi dem ba mënul dox. Yaa ngi dégg? Léegi ndaw si dem tribunal. Bu mu demee tribunal, waa tribunal bu ñu ñëwee seetsi ko, boobu man maay jàppale portugais bi ci liggéey boobu. Ñu won ko bool bu muy lekke. Yaa ngi dégg? Mais xale bi lu dul dafa jàppandu ci miir, mënul dox, te yaayam moo teyoon def adresse boobu ndax mu nobbu. Xam nga loolu façon wu sànni la, mais taxul portugais bi sànni ko. Bu mu demee ba mu mag, dafa dem tribunal. Ndekete moom ndaw si kayit bu mu def du kayit boo xamante ne baax na. Waaw.
Tey lan nga koy wax moom Ndella Madior ak famem?
Waaw, moom daal na ko ci, waaw, Yàlla dana ko ci génne ci jàmm, ndax reyul kenn, jaayul kenn, day dimbale xale yi rek. Waaw kay, jërëjëf doom.
Déet, man tey laa ko dégg, man tey laa ko dégg, mosuma koo dégg.
Mosuma woon dégg ne dafa yor ay xale.
Mosuma dégg ne dafa yor ay xale, tey jii laa ko dégg. Waaw, nit ñi dañ koy eenal, dañ koy soxore, dañ koy eenal. Ndella Madior dara nekku ci moom, dara lu bon. Baax na, yaru na, tabe na, waxkatu dëgg la, day wax dëgg, day wax dëgg. Su gisee nit ñu feewalee, dina leen jubale, dégg nga? Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla Seydina Mohamed mu ñu yaakaar ñun ñëpp, yal na ko ci Yàlla génne, ak Baye Niass, ah, ak Serigne Touba Barxaama Baye Niass, bàyyi wuñ ko, dégg nga? Waaw, jërëjëf.
Ci noonu la ñu jógee fa nga xam ne moom moo di goxu Ndella Madior, ñu daal di ñëw fekk yalwaankat yi nga xamante ne ni tey ñoom ñoo nekk ci côté cité bi, ñu wax joo xamante ne ni Ndella Madior loolu la nekk di ko def fii nii. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax. Ah, ina de lu baax.
Yàgg nga dégg ne moom da jël ay xale di leen dimbali.
Moom Ndella ku baax la. Moom Ndella li mu def ci réew mi, moom kese moo ko def, ndax doomu jàmbur yi mu jël di leen ide, di leen dimbale, kenn defu ko fi. Moom Ndella daal lu mu def fi kenn defu ko fi. Fii ba Mbuur nag day dimbalaate. Moom daal Ndella daal moom.
Mais nee nañ xale yi nga xamante ne ni tey Ndella moo leen yoroon amuñu woon hygiène, daawu leen toppatoo.
Ah, loolu de mosuma kaa dégg, mosuma kaa dégg de, mosuma kaa dégg, te mosuma do gis ku dox ba wax ko. Ndella daal lu baax lañ ko xamee, lu baax la doon def, fekk kuy sonn mu dimbale la te Yàlla tax. Waaw, loolu laa xam ci Ndella. Fii ba Mbuur nag ñëpp ñoo koy gërëm di ko sant.
Actuellement nii jàpp nañ ko, actuellement mi ngi police.
Ah, ngir lan?
Ngir loolu noonu, xale yi nga xam ne daaw leen toppatoo.
Ii, Ndella xaw ma kan moo dugal ni si loolu, waaye loolu moom loolu du kii de, amul de, amul de, wallaay amul. Ndella moom lu dul dimbale doomu jàmbur amul si benn doomu jàmbur benn xaar ma Yàlla moom. Wax dëgg fa Yàlla amu ko moom, lu dul dimbale nit amul ak moom benn xaar ma Yàlla. Gis la nga nekk fii sax di kii, mu jël la dugal la si rajo bi pour nga am jàmm. Waaw, gis naa fi ay yelwaankat yu bari, xool na leen ba mu neex ko, mu dugal ko si rajo bi, mooy gisaanekat yooyu. Waaw, loolu yëpp bugg a jàppale doomu aadama la, bu bañ kenn ku taxawaalu rek la. Waaw, waaye Ndella amul len lu bon moom, Ndella amu ko. Fii ba Mbuur Ndella amul lu bon. Waaw.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Fekk nañ la fii ci cité bi de, looy wut ci cité bi?
Man non, je travaille ici nag.
D'accord.
Waaw, mon bureau est là.
Affaire à Ndella Madior.
Oui, je suis l'actualité.
Tey loolu ci mën a wax ci loolu?
Bon, pas grand-chose, mais de toute façon, ce qu'on a constaté, mooy que c'est l'État qui doit organiser ça. On ne peut pas vivre dans un pays et que cette orphelinat n'existe pas aujourd'hui. Il existe depuis très longtemps. Si on en prend sur les informations, ça existe depuis très longtemps. Et puis, quand il y a un problème, c'est qu'en ce moment, que quand il n'y a pas de problème, ça va. Mais quand il y a un problème, tout l'État, on orchestre toute une machine une machine judiciaire pour voir des éclaircissements sur ça. Waaw.
Mais Ndella nunu bi nga xamante ne ni tey moom moo nekkoon ci biir kër ga di yor xale, kooku moom moo divulguer affaire yi.
Bon, même su fekkee moom moo ko divulguer, moom mu ngi fa doon liggéey, mu ngi fa doon garder suturaam depuis combien d'années? On sait pas. Tey problème dafa am, mu éclaté, kenn xamul lan moo xew, kenn xamul. Mais ça devrait même pas ñuy ubbi un orphelinat boo xam ne il n'a pas de papier juridique et tout, avec tout ce qu'on entend sur les médias. Bon, ça devrait pas se passer.
D'accord, lan moo tax nga ne c'est une politique?
Moi, c'est pas une question de, je dis que c'est une question de politique, mais ça devrait pas se faire. Il devrait même pas ouvrir un orphelinat qui n'est pas en règle. Ouais, parce que c'est quelque chose qui est très sensible, parce que c'est les enfants de la nation. Ouais.
Mais nee nañ foofu amul woon hygiène, xale yi fa nekkoon daawuñ dund lu baax, mu amuñu woon toppatoo, amul dara loo xamante ne nii tey Ndella daan na ko def par rapport ak liñ daan dégg mu koy def, que pour moom bu lay tuddee sa turandoo, kooku dafay ñëw mu joxe fa dara quoi.
Non, man je vais pas rentrer dans le fond hein. Ouais, parce que boo duggee ci fond bi rek, da ngay susciter wu ay choses yoo xam ne que tu n'as pas les informations. Mais ce qui est normal mooy que il n'a pas, bu mu amuloon papier yi, les papiers légaux et ce qui est légal pour ouvrir un pouponnière, il devrait même pas. C'est ça la réalité. Ouais.
Actuellement dañ ko arrêté, lan nga koy wax?
Bon, tu sais, c'est normal quand il y a mort d'homme et que sur les informations, on a entendu qu'il y a deux bébés qui sont morts. Donc, il devrait y avoir une enquête judiciaire. Ça, c'est normal. C'est dans la légalité. Et que l'État devrait prendre tout ça en charge. Ouais.
D'accord. Jigéen ñi nga xamante ni nag tey Yàlla da leen di teg natt, maanaam dañuy ëmb, duñu ko mën a yor, ñu dénk ko Ndella, soit ñu sànni ko, tey lan ngay wax jigéen ñooñu?
Bon, tu sais, hein, on vit dans un monde actuel que aujourd'hui, chacun doit prendre ses responsabilités. Et que lu ñuy gën di dem rek, da ngay gis que nit ñi, ils délaissent la famille. Ils délaissent la famille, tout ça. Donc, il faut qu'on revienne sur nos valeurs, sur nos sources et tout. Comme ça, yii yëpp bana am quoi. Moo gën.
D'accord, merci beaucoup.
Merci.